Seen aajo faju na. Serigne Mbacke borom kurus gi, borom ndomba xalaas gi dikk na fas yéene faj aajo jaam ñi rek. Serigne Mbacke borom ndomba xalaas gi, ndomba xalaas gi nag, yow mi nga xam ne bëgg nga xam ci lan lay dox, teewlul bu baax a baax a baax, ñu limal la ci tuuti rek. Waaye ndombali njariñ li mënuñu ko sax tudd. Xanaa kay yow mi ko soxla ba bëgg a xam njariñ ji dëgg-dëgg, da ngay dem ba ca Serigne Mbacke borom kurus gi. Ndomba xalaas gi bokk na ci li mu dox mooy kaaraange bayre. Tamit yow mi nga xam ne am nga ndomba xalaas gi, Yàlla dana ci defal lu takko takko takku. Ba tey it wuutee saa boo takkee ndomba gi doo fekk aw ay mukk mukk mukk. Ba tey it li nga xam ne si ne mooy accidenté, boo takkee ndomba gi doo ko def ci sa àdduna fii yaa ngi ak ndomba gi. Ba tey it wërsëg, ndomba xalaas gi da ciy dox bu baax a baax a baax. Lépp loo xam ne si ne daal day gàllankoor doomu aadama gi, ndomba xalaas gi da ciy dox. Lépp loo xam ne si ne day jëriñ doomu aadama bi, ndomba xalaas gi da ciy dox. Ba tey it wàllu xaatim, Serigne Mbacke ku ko xam la te ràññu ko ci lool lool lool. Xam-xam nag la ca gën mooy xam bi nga xam ba xam ne danga ko xam ba pare ràññe ko. Serigne Mbacke day dox ci xaatimu musalasa, ba tey it mu rabaa, xaatim boobu Serigne Mbacke da ciy dox. Ba tey day dox ci xaatimu kuntiyo, xaatimu xasaali tamit Serigne Mbacke borom kurus gi da ciy dox bu baax a baax, borom ndomba xalaas gi. Ba tey it li nga xam ne si ne mooy jubale, Serigne Mbacke da ciy dox bu baax a baax. Yow mi nga xam ne si ne am nga sa patron dëngoo ak moom, wala yaa xam koo bëgg a jubal rek, boo dekk ci Serigne Mbacke dana la ci dimbale bu baax a baax a baax a baax. Sile bi nga xam ne si ne moom ngeen a gis it, képp ku ko am ba faral di ko jiitloo, dana la aar ci lépp loo mën a gis ci loo xam ne si ne lu lay lor la, dana la jëriñ it ci lépp loo xam ne si ne lu lay jëriñ la. Sile bi, boo amee sile bi ba sol ko, dana la aar aar boo xam ne si ne aar bu mucc ayib lay doon. Ba tey it wàllu xalwatu, Serigne Mbacke da ci dox. Yow nga xam ne si ne bëgg nga ku la dugal xalwa, boo jokkoo ak Serigne Mbacke di nga ci am lu leer, incha Allahu rabbi. Bu leen ko yeexee, képp koo xam ne bëgg ngaa jëriñu, dawal nga seeti Serigne Mbacke borom kurus gi. Mi ngi nekk fi nga xam ne si ne mooy Mbuur, ca fa ñuy wax robinet Abdou Mané. Boo ne faa cëpp rek, boo wootee Serigne Mbacke dana yebal ndaw mu jël si la. Bu dee nag fi nga xam ne si ne mooy Touba Madiana la nekkee ci suuf gi, boo wàccee moom it boo wootee dana la jël si. Yow mi nga xam ne si ne bëgg nga jël ay numéro am, defal 77 893 61 21. Bu dee Tigo bi, 76 336 95 63.